Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yépp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, di nuyu kilifa yépp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si champion mu nekk mbër boo xamante ni àdduna xam nañ ko. Gannaaw nag bu mu gëjee bëre, def benn absence boo xamante ni gaa yépp ñu ngi ko doon laaj, mu tawatoon nag, Pape Thiam numéro 2, ñu fas yéene waxtaan ak moom lu wundu loolu ci combat bu mu jógee, combat am ak Caatu Yoof. Dégg nañ nag fan yi bruit bi nga xamante ne moom moo am, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Di nuyu nag suñu gaay yi ñu fi fekk yëpp, ñu lay ziar.
Waaw Fatma, maa ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonente bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana fa mu tëdd fee Touba ak képp ko fa nekk. Di ñaanal sama waajur bu jigéen bu ma dese, Yàlla guddal fanam te wéral cëram ba mu fekk sama njëriñ li ma namm si moom ma defal ko ko. Di nuyu sama sëriñ Sëñ Fàllu Mbàkke mu sëñ Ateex, mu yàgg fi lool te wér, ak wasilaam sëñ Ateex Mbàkke mu sëñ Fàllu ak njaboot gu sëñ Fàllu gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Baay Karim Mbàkke, di nuyu doomam sëñ Xaadim Mbàkke, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, rawatina suñu mbokku tiijaan yi, ñuy nuyu seen kilifa gi ki fi toog. Nuyoo noonu lañ koy nuyoo waa Njaasaan, waa Canaba, di ko nuyoo waa Kawlax, di ko nuyoo tamit suñu mbokku chrétiens yi. Xam nga, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan suñu kilifa yooyu suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, ñu yàgg ñoo gunge, ñu yàgg ñoo ñaanal ñun sénégalais yépp ak benn ak bépp réew. Suñu borom defal ñu jàmm. Di nuyu waa Géejawaay fi ma fekk fii, di nuyu waa Kër Massar M3 unité 15, sama yaay fi mu dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy bëggee Pape Thiam rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Gambie sanc ba, sama gaay yi nekk foofu, ngeen wax na mën naa leen. Xam nga, di nuyu képp ku ma namoon rek, maa ngi nii daal.
Nuyoo bi am na solo, Pape Thiam. Dañuy ñëwaat li nga xam ne mooy parcours bi. Bien vrai que ni nag sa combat su ma jumul ak Caatu Yoof nga gëj a def sortie, ndax amoon nga beneen combat boo xamante ni sax amoon na, mooy combat cour bu zop, su ma juumul si la feebar bi ñëw. Te buñ ñëwaatee ci li nga xamante ne moom mooy palmarès bi, Pape Thiam, combat yi.
Waaw, palmarès bi mun naa ne la macha Allah doon na palmarès bu taw féexe, ndax maa ngi si 11 combats, def 10 victoire, benn défaite. Ndam si Yàlla si Papa Yade moo ma daan, ma koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaru ko àjjana. Mooy li may wax saa su ne rek, li ma def mbër moom desee bokk. Ndam si Yàlla si ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaru ko àjjana, ndax jàppoon naa ne ku taxaw sama kanam maa la mun. Yàlla dogaloon suñu combat ñu doon ko dox, man ma pare, moom parewul. At boobu mu jee yàqu. Deuxième at bi ñu ñëw ñu doxaat suñu combat, moom mu pare, man ma pare, ma ne ayca, Yàlla def ñu bëre ko si fulla ak fayda, Yàlla defal ko ndam. Ma jooy ko 2 fan nag, du ma ko fàtte mukk, ba sama yaay na ma da ngay bàyyi bëre, ndaxte bu fekkee da ngay daanu di ko jooyee nii, da ngay bàyyi bëre. Ma ne ko ah, comme que noonu la demee moom garaaw, jooy tey lay mujj ko waa takkaat sama daal dem entraîné. Ba ma fi jógee ba léegi ay ndam rek laa fi topp. Suñu borom moom mooy suturaal bu baax a baax. Def naa daal 11 combats, 10 victoire, benn défaite.
2021 nga gëj a bëre.
2021 laa gëj a bëre mag Caatu Yoof, si laa gëj a bëre. Wax ji nag bëri woon na toma foofu nag, bëgg naa see am lu ma leeral, ndax Olof Njaay nee na wedd du ragal, setal sa der la. Caatu Yoof man ak moom dañoo bëre Ibamar, ma daan ko jël bu set wicc, ñibbeeg sama victoire, ñëw Géejawaay feetu ko. Mais nag lu nekk maa ngi koy dégg, moom génn na benn jour ne CNG jox nañ ko victoire bi, waxuma si. Samay nit, samay mbokk ne ma ñëpp da ngaa war a génn nga leeral. Man leen comme que noonu la demee, dinaa leeral ba mu leer naññi, ndax ñun xam nañu yoon muy si làmb ji ñu nekk. Mbër bu fekkee sa moroom mbër dafa def recours, yow sa ménagère dina la woo wala ku la jege ne la Pape Thiam, victoire bi jox nañ ko Caatu Yoff, joxatuñ la ko, drapeau boobu nga yor dañoo bëgg nga indi ko, moomatoo ko. Te bu si topp Mooy bu defee recours, balaa ñuy joxe virgule, dañuy woo arbitre bi ko arbitré woon, mu toog CNG, ñu tegal ko combat bi mu seetaan ñun ko ban erreur moo am fii si combat bi, te loolu yëpp amul. Mais moom dama koy wax leen rek, champion la, na gëm Yàlla, xam ne ki ko daan da ko war a daan. Mbër kaamil moo ko daan, te nee naa ko àdduna du neex ba Thiatou Yoff toog sama dënd. Thiatou Yoff, Yàlla dafa def moom muy bëre grand combat, mu koy bëre spécial. Yàlla di dox di dox ba sama combat man ak moom ñu taxaw. Avant muy taxaw, dañoo daje adhéré Senghor. Jour boobu man la toog di ma seetaan, maa ko may paas mu ñibbi. Maa ngi moom ñoo daje premier tour, ma jàpp ko daan ko, na ko toogal ma jël tournoi bi jox la paas nga ñibbi. Àdduna du dox ba suñ combat taxawaat, ma defaat ko même chose. Même nag mu ngi toog naan benn defet laa am, Franc rek moo ma daan. Na gëm Yàlla.
Recours bi joxuñu.
Recours bi bu ñu ko joxoon, dañ may woo ne ma drapeau boobu nga yor moomatoo ko, Thiatou Yoff moo ko moom.
Drapeau ba tamit.
Indi ko, indil ma ko. Xaaral mu indi ko, ma xam ni wedd du ragal setal sa der la. Man li may wax dama see am preuve leer naññi. Ñun xam nañu yoon lum ñu wax.
Mais ba ko daanee moom dafa contesté.
Dafa contesté ne moom dafa def recours, ne dañ koo jox victoire bi, te amaana loolu amul. Buñ ko joxoon victoire bi, man si boppam dinañ ma woo na ma drapeau bi moomatoo ko, Thiatou Yoff moo ko moom, indil ko drapeau am CNG. Kon man bu boobaa yebu ma waa CNG yab boo xam dama fiy téye drapeau bi. Mais man mu ngi nii, weddu du ragal seetal sa der la. Àdduna laa bëgg ñu xam ko rek. Comme que damaa nekkoon si ay tolof tolof, nit ñi ku nekk woo na ma pour ma génn, mënumaa génn. Comme que si yow la ko Yàlla dogalee, lii leer na. Xam nga lii leer na. Waaw, comme nga xam ni na gëm Yàlla. Buñ ko joxoon victoire bi, dinañ ma woo ne ma drapeau bi moomatoo ko, indi ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Wala arbitre bi ko arbitré, dañ koy woo ba mu ñëw, tegalaat ko làmb ji, na ko xoolal ban défaut moo fi am wala ban faay moo fi am, ba xam Pape Thiam daanu na wala daanuwul. Mais nag nit ki na gëm Yàlla, xam ne doon daan ay mbër. Kon bu ma ko daanee na nangu, man bu ma ko daanee dama ko war a daan. Man fan ma champion laa, ku dul Thiatou Yoff sax bu taxawee dama koy daan.
Am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni ndeysaan Pape Thiam, di ko nuyu au passage, moom Thiatou Yoff war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Tyson 2. Mais Pape Thiam, gis nañ ni absence bi yàgg na. Pape Thiam dafa nekkoon ci benn kii yoon bu boo xamante ni macha Allah, di bëri ay mbapat, lutte simple, di gañe lu ne. Pape Thiam ndogal dal ko, ndogal tolof tolof, ñu ne ci biir làmb la ko dalee, que ni Pape Thiam dafa am benn tànk boo xam dañ koo sànni kott ci tànkam, ci biir làmb la ko dalee. Sa feebar boobu, tawat boobu, nan nga ci mën a
Waaw, man li may wax rek, ñun ay xale lañ, te Olof Njaay nee na bu yoon jeexul wax si mu sa jeex. Amaana Yàlla suñu borom noppi na démb, tey soog a ñëw. Bindoon nañ sama àdduna dinaa toog benn période boo xam ne du ma bëre ak si lu mu mën a ñëwee. Dëgg la, amoon naa fi benn feebar, muy feebaru tànk. Yàlla def ma doon préparer combat ma kóol bu sab, suñu borom mujjut a antu. Si diggante bi mu am si blessure, mooy tànk buy metti bi nga loon dégg lu ne nag, dégg naa ko ah. Mais nit ki mooy li may wax rek, lu la leerul bul si wax, loo xamul bul si débat, ndax ëllëg dafa am, te ëllëg lu mot a sóoraale la. Man bu dul dara sax, samay nit ñoo xam ne jege woon nañ ma, dañ doon toog sax di wax ay wax yoo xam ne sax wute naag li ma dal, ba samay mbokk ñeen ñi buñ ko yëgee dañuy am lu leen metti. Mais nee naa la ne Yàlla moo fi nekk, Yàlla moo namoon ni ilaa yow mi diine paate dina am benn blessure boo xam ni dina toog benn diir boo xam ne du bëre.
Mais blessure bi nan la ñëwee si yow? Da nga jékki-jékki war a bëre, à un moment donné nga xool sa tànk ne mënatul kii. Mais blessure bi nan la ñëwee? Ndax ñu naan ci làmb la la dalee ah.
Non, dalewuma si làmb ah, daa fekk may pare làmb, mais dalewuma si làmb.
Ci préparation combat bi.
Ci préparation combat lay sànni sama tànk day neewi di rees, di neewi di rees. Mais comme que ñun ay mbër lañ te ku yàgg bëre di nga xam bu ñu la dóoree tànk, sa tànk bi day def benn genre deret bu dee quoi. Léegi man si biir contact man loolu laa jàppoon ni moo ma dal. Mais nag bu ma waree takk samay dàll di dem entraînement, damay sant ni sama tànk bi day neewi. Si yaa ngi comprendre? Mais daa woon met, daa woon dal def dara, ndax dama loon da doon neewi neew bu ndaw, ma siy dem diin di dem saal ba sama coach papa sax maa ngi koy nuyuwaale, xam nga moo nekk cité Aline Sow. Benn jour mu ngi naa ma sa tànk bi dafa neewi, sa cheville bi. Man ko waa cheville bi de dafa neewi gaan, xam naa deret bu dee bi la, ay dóor tànk ak affaire yooyu. Mais xalaatuma ni woon ni dina dem ba xam nga dégg doyo quoi. Waaw, ndax bu dul dara doonoon na loo xam ne metti woon na nag, ma dund lu tar, mais ma ànd ak gëm Yàlla nga xam. Mooy li may wax rek, Ñun ay taalibi Serigne Touba lañ, rawatina ñu doon ay jullit. Lépp lu tegu suñu kaw rek dañ koy sante Yàlla. Façon wax ju ne dégg naa ko, ay Pape Thiam dootul doxati, ay carrière am yàqu na, boobi dañuy dagg tànkam. Ñu ànd ak gëm Yàlla, nga xam ni lii daf ma war a dal sama vie, mais ilaa yow mi diini suñu borom da koy teggee. Te maa ngi sant Yàlla, suñu borom teggil na ma ko bu wér a wér. Di si sant sama yaay nag, awma fayam, ndax tolloon naa ay guddi yoo xam du ma nelaw, moom rek laay gis sama wet, muy jàpp di julli di ma ñaanal. Am na un jour dafa ñëw taxaw sama kanam nam bu fekkee maa la jur fi ma la war a juree, bu neexee Yàlla suñu borom di nga eggale say activité te di nga doxaat. Ba moo ko waxee dama santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ma xam ne sama yaay kooku awma fayam, mun ma ko fay, billaay walaay taalaay, ndax moo naan la bu dul woon moom làmbaay ñaaw. Di sant sama mag boo xam ne tamit ay millions la génne teg ko ci taabal bi pour ma mun a doxiwaat samay soxla. Kon
Yi nga doon jël yëpp da ngaa dem ba jaay.
Déggoo lu ma wax, li ma ci dépensé pour mun a amaat sama santé dëgg-dëgg mënatuma koo compter. Jaay naa sama oto, jaay naa sama nag, sama moto jaay naa ko, mais lépp rek santé bi moo ma ko gënaloon, ndax bu dul dara xooluma woon ku loon ma nax ak ku may faj ak ku may wax dëgg. Boo mënul sax buñ ma yebalee ci yow damay dem, li ma yor yëpp ma jox la ko, ndax boobu wér gi rek laay gis. Ndax dépensé naa ci loo xam ni waaw mënuma toog fenn di ko wax, mais lépp rek sant Yàlla quoi. Ndax su Waaw, demoon naa ba yor ay beeke moom, dëgg Yàlla demoon naa ba yor ay beeke, mais man moom gëmoon naa ni kut ko kut moom dinaa doxewaat nekk ak samay activité.
Ay beeke tamit nga yor. Benn moment boo xam te ne nga toog ne est-ce que làmb jar na lii, damay bàyyi làmb, ndax dem nañ ba Pape Thiam sax naan même Pape Thiam bu wéree sax day bàyyi bëri affaire yooyu, wax yooyu noonu.
Non, man mënuma bàyyi làmb, ndax yow woo ma dékkee micro, làmb tax nga dékk ma micro, kon man mënuma bàyyi làmb. Kon dara duma dara rek ma ne damay bàyyi làmb, kon man day mel ni gëwuma Yàlla. Ndax
Sa famille waxuñu toog
sama yaay daf may gën a pousser pour ma doon mbër. Barki Seydina Mohamed, du ma ne samay mag yi jigéen, samay sœur dañ loon toog naa ma lii boo wéree da ngay bàyyi làmb, mais fu mu mësaan a fekk mère bi daan ma tey nga gën a mun a bëre te tey nga war a gën a doon champion. Kon kooku bu fekkee moom moo ma terewul làmb, kon man damaa war a xuus ba xëy dee. Man déggoo lu ma la wax, lu ma mel làmb tax du mu bàyyi làmb. Tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a mën, te ale boo gis am na retour. Mais lii tawféex la rek, lii daf ma waroon dal sama vie, ah mënuma si dara, barki Serigne Touba.
Ñaan ci àll bi lañ la ko sànnee.
Non, déggoo ma ne façon wax ju nekk dégg naa ko, ay dañ koo sànni kort, ay dafa dëgg kort, ay dañ koo liggéey. Xam nga nit ki mooy li ñuy wax rek, nit ki moom lu la wóorul bul ko wax. Man gis nga noo gisee ni fan lu ma wóorul si yow du ma ko wax, du ma sax débat. Bu ma fekkoon ay nit ñu siy débat sax damay jug nànk dem, ndax aw ma lu ma si wóor, aw ma si lu leer. Mais xam nga ñun nit ku ñuul dañoo doon yor jikko joo xam dafa doy waar. Nit ki lu mu xamul rek loolu lay débat di wax. Man ba may nekk si àll bi du tey, di dem di jaayante, di ñafe, di ñëw di indi, ñëpp di si teg seen bët te dara dolu ma. Ba muy metti may génn si àll bi di man jóge naa si àll bi ay yoon ñëw fii di entraîner, di préparer sama combat, dara dolu ma. Du ma ne ma Sàmba, du ma ne ma Demba, tuumaalu ma kenn, waxuma kenn, dama jël lépp wér ko si Yàlla. Ne xam ni nit ki bu ñaanee sax mu nangu, jàppal ni suñu borom la. Kon man lépp dama koy delloowaat suñu borom. Suñu borom moo ma tegoon benn tolof tolof bu ndaw ne may am blessure, teggil na ma ko, maa ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Nga am sa benn mara boo trahir bu la kii.
Sama mara bu ma trahir? Non, man du ma trahir mara, jamais de la vie. Sama mara bu ma trahir, non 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 non, loolu musul am. Bu amee na mara bi génn wax, bu fekkee ñi mel ne kay na génn wax. Mais daal en tout cas daal ay nit ñëw nañ ci man na ma mara bi la def lii, xam nañ ko.
Xam nañ.
Waaw, du benn du ñaar.
Mbër la doon ñaanal.
Ah, xawma mbër la woon ñaanal, xawma ñaanalu mbër. Am na ñoo xam ne ñëw nañ ci man ne ma ki la def lii xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Te yow xam nga ki la ko def?
Non, xawma ko moom, barki Seydina Muhammad xawma ko. Waaw, te bu ma ko xamoon sax du ma si débat, du ma si sax wax.
Say supporter parfois dañ naan nit ki su nekkee si jafe-jafe, est-ce que ñi nga daan gis ci làmb, parce que dañ naan ànd làmb yëfi jinne la, ay nit dañuy ànd ak yow ci làmb, mais bu la dara dalee rek dañ lay puus, dañ lay gis rek ngay compétir. Loolu est-ce que dund nga ko, ñoo xam te ne dañ doon ànd ak yow ci làmb gisatoo leen, wala ñoo xam te ne tey am na loo xam te ne daf la bett si ñoom, seeni waxin ak seeni jafe?
Non, man moom ñi ma doon àndal làmb barki Demba Njaay ba léegi ñoom lay àndal. Fa dëgg Yàlla, kenn beddiwu ma, kenn bàyyiwu ma, kenn xalawu ma. Ñi ma doon àndal làmb kay ñooy yëkkat seen alal di ko def si man, di dem di jëli seeni ñaan di ma ko indil pour ma amaat tawféex. Ñooñu man mooy li may wax rek, man awma ay nitu Tey rek ànd ak ñoom làmb. Man ñi may ànd ak làmb ba ñuy xale ba léegi la man ak ñoom. Man kay maa leen di bëgg a génne si làmb, dàq leen ne leen dem leen, mais ñoom ñooy bañ ne ma sa réussir lañ soxla, boo réussir après ñun yow loo bëgg rek ñoom mooy loolu. Mbëri Géejawaay, waaw, tawfeex, jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom, mais dinaa si cité ñoo xam ne mënul ñàkk, ku si mel ni monument Géejawaay, muy suñu papa, suñu xarit, muy liiru, ndax affaire ba ma dalee moo njëkk a yëkkati xaalisam bu bëri jox ma ko, na ma loo manqué muy crédit loo soxla woo ma. Boobu maa ngi suñu village ngaay, xam nga kooku moom aw ma fayam. Liiru di ma nemmeeku guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Di si remercier tamit Jackson bu Géejawaay, ndax seetaan naa benn interview mu wax si man lu rafet. Donc mooy lu ñuy wax rek, moom dafa doon nit koo xam ne nit ko baax la. Boo ko gisee nii da nga naan kee du mbër ma, mais bu sumee ko nga ni mbër maay nii. Li muy wax loolu dafa nekk si moom, ndaxte déglu naa ko mu ne Pape Thiam moo ñu daa ko bëre, te amaana bu ko soñoon du ko wax, te ñoom ñoo ma daa ko bëre junni yoon. Kon moom aw ma fayam, day yëkkati téléphone di ma woo, di ma laaj sa santé yaram, xam nga mooy loolu. Dama koy ñaanal jàmm ak tawféex. Yeneen làmb bi suñ kanam yëpp suñu borom defal ko seen ndam. Ak ñaa bu ndaw, ñaa deux, moom tamit def na acte yu rafet tamit, dékk nañ ko micro muy wax bu turu sama tur, wax si lu rafet, di ma ñaanal. Kon genre nit yooyu boo leen amee ngeen bokk milieu bi ngeen di dund, ku si nekk am loo bëgg, bu ñu leen dékkee micro ñuy wax si yow lu rafet, kon yow bu ñu la dékkee micro war nga leen koo mën a delloo njukkal quoi. Waaw, guy gi tamit maa ngi koy remercier moom tamit, feebar bi xam nga xam na man xam naa am na loo xam ne waaw dund nañ ko man ak moom quoi, lu ma sàmba xamul, lu ma demba xamul. Sant naa ko si, gërëm naa ko si, ak mbëri Géejawaay yëpp, ah, ak suñu grand Aline Sey, xam nga Balla Gaye, Sakes. Bu ma limee daal la may juum, ah, bu ma limee instant yow boo ma gisee nga xam ne maa ngi bël naa tànk bii la woon, bii la woon quoi, xam nga bii la gars yi catu woon quoi, mais xam nga mooy loolu quoi, moo nekk ni bii la gars yi catu woon, mais instant yi moom waaw mooy lu ñuy wax rek. Non, retour bi du yomb. Instant yi dama pare sa fan ma tooyal sama ngemb rek laa bëgg, ndax ngemb instant yi fi mu nekkoon gaan damaa dem di ko dindi, mais dafa wow kongu kongu kongu, te instant yi damaa bëgg mu tooy xepp xepp, te Baye Fall dañ koo namm. Di remercier samay supporters ak samay nit, ndax damay dox sax ma xam ne nii am nañ si man cofeel bu baax a baax a baax a baax. May dégg ay kàddu yoo xam ne tamit ay kàddu yu rafet la. Mooy li ñuy wax rek, saa boo déggee kàddu yi ñaaw, jàppal ni suba di nga dégg kàddu yu rafet. Kàddu yu ñaaw nekkul man maa koy dégg de, ndax nit ñi bu ñu ma koy wax si ginnaaw lañ ma koy waxee, ay nit ñoo koy dégg ñëw di ma ko wax, mais man ñooñu jàppalu ma leen dara. Mais ñuy wax ay kàddu yu rafet dañuy ñëw jàkkaaroog man, nga xam ne ñii dañ laa bëgg te yàlla tax, am yéene di wax, di la ñaanal, di jaral leen sax ñu ne dañuy yëkkati xaalis yóbbu la si ay nit pour ñu ñaanal la nga am wér. Am na ñoo xam dañ may woo pour ma dem fenn, mais nekkul la may bañ a dem. Am na foo xam ne boo fa tollee moyen moo la fay yóbbu, te boo demee ba jeex, man bëgguma sonal nit, mënuma dem di tàllal nit naan ko may ma 100 000 wala 200 000, ndax damay bañ ëllëg ma romb ko dawal oto wala ma romb ko mel ne gi ma naan boobi ba muy galère wala ba muy metti fii la nekkoon, ñu ñoon ko lii. Man bañkat laa, damay sóoraale lu ñëwagul. Moo tax am na yoo xam mënuma ko. Fan ma bu ma la waxee 11 combats, nit musuma may 200 000, barki Seydina Mohamed. Damay jël samay moyen def ba mu jeex. Ñoo xam ne mënuñoo ñàkk seeni 10 000 ak seeni 5 000, ñooñu loolu laay boole di ko dund.
Booy wala ñan?
Instant lu tàng jër laa bëgg, bëgguma lu yomb de. Fa dëgg yàlla lu tàng jër, ndax làmb ji maa ngi gis ay boo yoo xam dañuy baana bandul fii, barki borom daaru. Mu bëgg lu tàng jër. Promoteur yi nañ ma dinañ ma seetaan, dinañ koo dégg. Ku bëgg sama combat, bul ma xoolal lu sedd, xoolal ma lu tàng jër, lu métti. Waaye booy bu saf wala grand bu saf, bugguma paax. Waaye booy bu tàng jër, samay génération boo koo lim man la na ñëw bu ñemee. Na ñëw ma dóor ko mu daanu. Na ñëw ma dóor ko mu daanu. Gaynde mer la fanaanoo, man damaa ragal lool. Waaw, ak koo lim man la, man koo lim man la ayca, man nekkuma naan ay lii guddi ñu toll nii. Non non, xoolal ma booy bu am bu gën a saf rek, bu ëpp coow rek. Non, kooku dañ koo aj, dañ koy ñaanal suñu borom génne ko si lii ba mu nekkaat si ay activité. Xoolal ñu gën a ñu am coow, lim nga ne kéwal na man la ñëw ma dóor ko mu daanu, man ragal ma. Xoolal, waxaatal, waxaatal. Ñan la pour l'instant nii? Pour l'instant nii booy bu saf, booy bu saf, booy safi xaaj bi am nañ combat instant yi ne naan bàyyi ba ñu bëre ba pare, waaw.
Sa grand retour, kan nga ko gën a bëgg a marqué?
Lu tàng jër nag laa bëgg. Bilaay walaay taalaay, sama grand retour moom bu ma la nëbbul rek fan ma bëgguma lu yomb.
Yàlla bëgguma lu yomb. Damay naan tey Pape Thiam tey mu dee, ndax li nekk si man dama koo xam. Toog naa un an bëréewu ma nag, dëgg la, mais bu ma ñëwaatee un an yi du feeñ de. Waa làmb tawféex, waa làmb macha Allah, moom mu ngi am avancement bu baax a baax, rawatina combat bi ñu génn bi passé dimanche. Gis nañu ambiance, gis nañu lu rafet, xam nga. Mais nag suñu borom noonu la ko tuddee, xam nga, suñu grand Bombardier dafa am blessure, xam nga, dañ koy non man ba mu jàppee loxo bi laa ni combat bi yàqu na. Maa ngi woon isaat ba mu génnee na nii ñi ma toogal ba ma leen wóor na Yàlla Bombardier du bëriwaat, làmb ji yàqu na. Non, damaa xam ne du bëriwaat rek, ndax Bombardier mosumaa gis mbër gëdd ko mu arrière. Kon bu arrière rek am na lu tax, mais xaw ma nag ba xam da koo indaale wala indaale wu ko. Mais man daal ba mu jàppee loxo bi di dem si arbitre bi laa ni làmb ji yàqu na. Waaw, mais làmb ak loolu nag moo ànd. Ah, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq, xam nga, ba mu ñëwaat gungewaat ay rakam quoi, ndax moom macha Allah moom grand bu anyway la.
May jeexale ak yow mooy duñu wax ak yow te duñu la laaj Sa Thiès Reug Reug, parce que Guédiawaye nga dëkk, moom ngay défendre. Da ngay gisee combat boobu?
Ah, combat boobu combat bu neex la moom fa dëgg Yàlla. Mooy li ñuy wax rek, ragal féete day xañ a wërsëg. Ñun Géejawaay lañ dëkk, ay doomu Géejawaay lañ. Is yaa ngi comprendre? Buñ ñaan di am wala di faral di am, Sa Thiès lañ ko war a ñaanal, ndax bu ñu xewlee woon, bu ñu ko woowee téléphone day dagg ay yitteem ñëw wuy suñu. Kon dañ koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Dëgg la nag, Reug Reug écurie école de ligue papaam lañ nekk, muy Papa Kan. Non, Papa Kan moo ñu meññi. Waaw, ndax ba mu jugee caare Géejawaay la ñëw fekk fa ay poulain, ay xale, mu formé leen ba tey poulain yooyu, xale yooyu yóbbu école bi fi mu toll nii. Mais nag tamit taxul day xañ a wërsëg. Sa Thiès la ñuy ñaanal suñu biir xol, suñu borom defal ko ndam mu daan Reug Reug jël. Ñoom macha Allah moom état macha Allah, ñoom ñaar ñëpp lu làmb laaj ñu ngi ko koy jox ba mu ma sëkk. Nee naa ne combat boobu mooy dekkalaat làmb. Ku bëgg a gis làmb ju neex rek, non, le 5 mars beneen affaire la.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Pape Thiam lañ dalaloon, gëj ngeen koo gis nag seeni écran, mu nekk koo xamante ne moom suñu nit la. Tey nag mu may ñu ko, ah, di ko remercier bu baax a baax a baax, parce que tamit temps amul, mais dañ koo xocc waxtaan ak moom. Kon li mu wax rek, def na fi lu ne, benn defet ku ko am ba tey fa mu nekkoon ba tey la nekkaat, ndax làmb ji kon li ñuy wax rek, bien vrai que def na ay jéego, mais ay moromam ba tey ñu ngi fi. Am na ay combat yoo xamante ne moo nekk suñu kanam, ndax am na génération boo xamante ne booy la, kon ñoom nañ ñëw. Nee na ku ko nag retouram moom incha Allah, xam naa ne moom gars yi promoteur yi dinañ woote, comme que gis nañ ko mu def sorti.
Waaw, bëgguma lu yomb de, lu tàng jër laa bëgg. Rem waaw, dafa lool buñ la wooyee rek yow bu la neex, yow yaa ma gën a xam, xam nga fi ngay jaar. Waaw, maa ngi remercier nag sama gars yi quoi, ndax bu dul dara bàyyi ñu ma tamit benn yoon, su mel ni Maas ma Samba ak paa bi, ndax bu ma toogee wér sax ñoom ñoo may gëtam na ma nañ dem, ñoo may gën a soulager fa dëgg Yàlla. Sama ñaari copains yi yaa ngi gis foo ma gis man ak ñoom ñooy ànd, xam nga. Di nuyu sama benn xarit ñu koy wax Libe, xam nga, ak sama benn doomu nday Njaay Sàll, moo xam ne moo yor sama lépp si wàllum làmb. Yóbbu dàq naa ko ba sonn, moom dafa bañ quoi, ne ma damay toog rek ba nga am sa réussite totale may soog a dem. Maa ngi koy nuyu baax, di nuyu sama doomu nday Keeba Thiam di fi Espagne, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ne temps yii man ak moom dañoo xuloo woon quoi, mais juboowaat nañ. Nuyu sama doomu nday, sama xarit, sama gaañ, ñu koy wax Xaadim Goos, sama mag, maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm, aw ma fayam billaahi fan ma mag bu mel ni loonu yombul. Di nuyu suñu benn grand góor yombul tamit jaay tisi marché bees, kooku suñu bët saabu xonkee bu ñu demee mu fajal na ko. Di nuyu seeni borom États-Unis, ku baax, doomu mer Diall, billaahi moom tamit jantal grand la, day wax si man lu rafet, day yëkkati alalam di ko def si man. Ko ñooñu man awma seen fay. Di nuyu sama mag Xaadim Gueye, góor a Gueye, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Miss Coro, Soxna Diop, Mati Gueye, sama caatu yaay Bintu Gueye, sa xarit, maa ngi koy nuyu. Waa noonu la demee Maam Jaara, xam nga ñëpp. Di nuyu école de ligue Papa Kane, mbëri ku ci dalee Gabaar, Marle, Musique, Arsenal, boo yëpp nekk fa, Pape Thiam Junior, ñëpp atu deux, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama coach réparé sa doom, maa ngi koy nuyu. Di nuyu samay coach ku ci mel ni Iba Dieng, kooku aw ma fayam, moom tamit day sonn si man, grand Iba. Noonu laa koy nuyee jegaan Booy Thiam, di ñaanal Cheikh Thiam Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana ak lës làmb, xam nga maa ngi nuyu làmb lool. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di la wax yow aw ma sa fay, sama jigéen nga, sama xarit nga, Yàllaa ñu boole. Dama lay ñaanal bis bu rafet rek, waa ji ñëw def farata lu muy xaar. Jot na ay waay, yàlla na dem, na dem taw feexata.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle.
Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.